Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbalee ngeen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux, bu ngoonee bala ngay naan ma wax la li xew ci réew mi. Réew mu Inde ma, yëglekaay bi ne la fa xew bu xewoon ci askanu sunu gaal gi njaaloo jeex. Yëglekaay bi ne benn xale bu jigéen bu am jëkkër, yëglekaay bi ne moom la ñu bett laa la wax, moo ko fara mu nekkal ko ca laa wax di def na ko sunu noonu. 15 waxambaane la ñu woo. Yëglekaay bi ne ñu tiim ko laa wax ca digg penc ma, ku ne yor sow yet. Yëglekaay bi ne di wulli, di dóor, di dóor, di dóor ba ndaw sa perte connaissance, ñu forcé ko ka nga xamante ni moom la ñu ko betteel mu diw faram. Yëglekaay bi ne moom lañu ko mujj wax ni ko force moom ngay sëyal, muy sëyub gàcca. Ndaw sa ruus laa la wax, sëy boo xam ni nana ko amalee muy moom muy farwa, kenn du ko fàtte ba illaa yow mi dina, ndax wulli yan leen wulli. Yëglekaay bi ne moo yow sëy ba nga xamante ne nag lakate la mu doon neex seen ceeb di niin yépp, ndekete yàmbaa ko doon niinal. Waaye yi di wóy ci turu M Fall ak ndaw si sant Samb, yëglekaay bi ne ñoom ñaar seen sëy bi lu muy neex neex, ndekete xaalisub yàmbaa lan daan dunde. Naka la gaay yi am njort ci mbir mu nu mel? Yëglekaay bi ne ñu wàcc sa kër ga fuyute, ndekete ña nga yëkkati woon seen defaaleb lal, maanaam mat laa ba. Yëglekaay bi ne roofa yàmbaaja, salle de bain ba dara desul, amul fu nu ko dencul di ko jaay. Yëglekaay bi ne bañ leen jàppee ba yóbbu leen, lanu fësal xamle ko moo di dafa am mbàkke mbàkke bu leen di jàppale, yaa ngi taqal de, di leen ko jaay loo tuug tuubal loolu. Waay ah moom kay doy na waar, li doy waar te pup tool. Yëglekaay bi nekk mooy kàddu yoonoo yëkkati di ko jañaxal ak siñaxal Guy Marius Sagna. Moom Guy Marius Sagna ne ba mu ne dafa bëgg a nekk candidat ci élection législative yi nu jëm. Yëglekaay bi ne dem ca pencum ndaw réew ma laa wax, nekkal fa askan bi, fësal askan bi, xamal leen ni leen nekkul ni ci mbedd mi rek laa leen mën a nekkal, waaye mën naa leen a nekkal fa nga xam ne foofu la ñuy yëkkatee loxo, fari dogalee ka amalee lépp lu nu ñaxtu ci mbedd mi. Yëglekaay bi ne Guy Marius Sagna looloo di ay tànkam ca Assemblée nationale, waaye moom cay kàddoom ne fi mu toll ni déclaration candidature am bile weex na ko xàtt laa la wax, ndax ay saaga yu saf-sàpp lañ ko yónnee ci Facebook ak ci WhatsApp am. Yëglekaay bi ne message nag kenn xamul nu mu dollu. Est-ce que moom Guy Marius Sagna, yëglekaay bi ne ginnaaw capitaine Touré laa la wax, moom ci jëmi boppam am na poste. Eh waay ndaw sàmm ca mairie bu Ndakaaru Njaay jal Jóob. Mani la Barthélémy Dias ibnu Sampol Dias jël na ki nga xamante ni moom moo di Guy Marius Sagna ginnaaw ba mu jëlee capitaine Touré. Revue de presse du jour ko xamle, moom Guy Marius Sagna lanu ko nommé moo di conseiller technique en charge des affaires sociales et de la réinsertion. Ëpptalaw jox nanu ko lu mu man moom Guy Marius. Ëpptalaw yooyu yoo ay du yem ci bopp borom. Yëglekaay bi ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo di sage-femme ya nekk ci Louga loo, ubbil yéenekaay, fi mu toll ni tembe ña ngay gereew. Mboole seen jigéen ya nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci Louga loo war a am doom, yëglekaay bi ne jotuñoo amee doom ci Louga loo, dañ leen a mujj yóbbu évacuer leen ca Saint-Louis. Ma ni la maternité yu district sanitaire yu Louga loo, ubbil yéenekaay bi, yëglekaay bi ne yëpp a tëj laa wax. Képp ku fa ñëw laa wax di am doom, yëglekaay bi ne ña ngi laa yóbbu ca Saint-Louis, ndax ñoom ci seen jëm bopp laa wax la ñu def moo di décréter grève générale illimitée, ndax jàpp gi nga xamante ne moom la ñu ngoy seen ay naataango. Yëglekaay bi ne ñoom nee ñu duñu foy bor bi benn yoon, ndax hôpital bi ci jëmi boppam moo amee jafe-jafe. Yàgg nañ ko signalé, yàgg na noo wax ne hôpital bi melul ni mu war a mel. Ma ni na yoon def liggéeyam laa wax, lu mu nu may nu jël. Yëglekaay bi ne yooyu la kàddu ko ko yëkkati moo di borom këru asu soxna mi faatu ci mbir mi. Moom cay kàddoom ne man contre ma benn sage-femme, sama yoon ci ay sage-femme, waaye yoon daal li ko war lool ak ñoom ña ko amal na ko matal ba mu mat sëkk laa wax. Ma ni yoon laa wax na dem ba sës, ndax kat ñëpp xam ne du yoon, waaye am na loo xamante ni sax daa normalu laa la wax. Ay jigéen ci seen jëmi bopp gis seen moroomu jigéen mu ëmb wan lor laa la wax, ñu di ko négliger, di ko seetaan ba mu faatu. Cey Sénégal dëkk bi laa wax fépp ay metti laa la wax. Yëglekaay bi ne way laago yi nga xamante ni dañoo am ay diplôme, ñu leen di wooye les handicapés diplômés, ubbil yéenekaay bi, ñoom ci seen jëmi bopp ñoo fas yéene wàcc ci mbedd mi yëngu-yëngal. Ñoom nee ñu ndax dañ leen a fàtteem dañoo bokk ci askan wi, ndax loi bi nga xamante ni moom la ñu wote woon depuis 2010, yëglekaay bi ne boobi la loi ba nëga ni kenn appliqué ku ko. Loi ba ma ngay wëy ci turu la loi d'orientation sociale pour les personnes handicapées 2010 ba nëga ni moom kay mbir mi yàgg na lool. Ñoom ña yàggoon ca Casamance, yëglekaay bi ne ñooño rebelle yi la ñuy wuyoo. Ubbil yéenekaay bi, ñoom ci seen jëmmi bopp laa la wax, suñu gaynde yi, suñu jàmbaar yi, ndaanaan yi armée Sénégal bi la, yëglekaay bi ne dugg na seen biir tasaare leen ba tasaare ci ñoom laa la wax ay base yu bare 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 foo xamante ni seen dëkkuwaay la woon. Yëglekaay bi ne ndaanaan yi jàpp ca ñoom lu bare bare, ña ca des, yëglekaay bi ne daw tas laa la wax ci àllub Casamance bi. Yëglekaay bi ni ma moom kay route nationale numéro 5 bi relier Bignona ak frontière Gambie ak numéro 4 bi relier frontière Gambie ak Bignona, fi toll nii tembe jaar fa daa wóoratul, ndax gaay yi ci seen jëmi bopp faaw lan taxaw di agressé, di addu kalpe. Ubbil yéenekaay bi, ma ni France laa la wax, jëwriñ ja nga xam ne moom la dénk lépp lu jëm ci wàllu affaire étrangère ma ngay dànkaafu ay ressortissants yi nga xam ne ñoo ne ci askanu sunu gaal. Yëglekaay bi ne ngir nu wattu wat ngir nu wattoo jëm ci wet gu ni mel, ndax addu kalpe yaa nga taxaw ca wet ga ak ca yoon wa, wéy ñaawteef yaa nga fa di xaar ku ñëw ñu dogale la. Est-ce que ba tey ci mbedd mi, yëglekaay bi ne ña fa bëgg a wàcc yëngu-yëngal du ñenn ñu dul waa PDS. Ñoom ci seen jëmi bopp neen leen wàcc ci mbedd mi yëngu-yëngal, naqarloo ko, ñaawlu li nga xamante ni moom moo di doxalinu nguur gi, yokkiteg député gi ñuy waxtaane ak wàllum parrainage. Yëglekaay bi nekk fichier électoral yi yëpp la ñuy waxtaane ñoom ci seen wàcc ci mbedd mi. Mooy Waaye ndaw Samba, lii jar naa wax ci mbedd mi. Papa Sow, yëglekaay bi ne digganteem ak Siteu laa la wax. Mani Siteu laata moo jël combat bi, ubbil yéenekaay bi, moom Siteu ci jëmi boppam laal na lu tolloog 50 millions de francs CFA. Man la combat ga mujj na taxaw laa la wax. Ñoom ñaar dinañ fa séene laale ak lu ñu laale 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 laale. Dëkk bi moom dëkkub justice la. Raay bi moom tegu ci rek, ku ci wàcc ñu teg la ci sëy laatir bu baaxee rek bu sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaakin jëf. Ay ca mi ngi doon ñu daal di nuyu, sant, gërëm, tatagal képp koo xamante ne rek yaa ngi doon teewlu ci Thiès Info. Mbokk yi, fu ngeen ne ak fu mën di doon ci réew, biti réew, ñu ngi leen di nuyu waaye itam di leen bégee, kontaane leen mbokk yi, jox leen seen wàcc waay. Saa su nekk rek ñuy ànd ak yéen li nga xamante ni moom moo di café gi. Nee naa leen fi ñu toll nii ay ndogu la ñuy joxe, ay ndogu. Di jaajëfal bu baax a baax képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy teewlu. Waaw, nee naa la ki nga xamante ni saa su nekk rek day taxaw jël connexion am di la teewlu, di la teewlu, di la teewlu, di la teewlu, kooku amoo fayam. Ba tax na kon faaw ma leen di nuyu, ñoom ñi nga xamante ni ñoo may teewlu ñëpp, faaw ma leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane, di leen xamal ni leen doole jën ndox la, waaye sama doole yéen la. Ay ca Aboubacar Dabo laa gis ca kaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, kontaane ko. Cheikh Omar Diop maa ngi koy nuyu, Youssou Ñing également, El Hadji Ba maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, Omar Diallo, Pape Diop maa ngi koy nuyu, Bamba Ndiaye moom sama waay la, Makan Gueye maa ngi koy biggee bu baax a baax, Omar Diallo, El Hadji Ba, nuyu Marème Dieng, nuyu Papa Thiaw bu baax. Marème Dieng, noo def? Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Ah, Papa Thiaw, ñoom waa Gosaas maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Pirum Ndëri. Ay sa ndoom foo féete, maa ngi koy biggee. Mor Sarr Ndiaye maa ngi koy nuyu, Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, kenn nga ci man, maa ngi lay biggee, biggee toute la famille Fall, hein, biggee également toute la famille Diakhoumpa, hein, biggee toute la famille Dia. Ah, nuyu naa ñëpp, bàyyiwuma kenn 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 kenn. Fépp fu waay nekk di ma teewlu, di ma bëggee ke tiitaro, nuyu naa la, jox la sa wàccuwaay, di leen xamal ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Kon nag yéen ñi nekk ci diaspora bi, surtout waaye tàll yanno, ah, yéen moom café gi nee naa leen da ngeen ne war di naana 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 naan ba simbuleexu. Waaw, waaye italiano ñoom samay waay lañ, Argentine, ah, Brésil, ah, waay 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 waay, sama gaay yi waay, ah, bëgg naa ñëpp, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn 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 kenn. Ah, couple bi ma wax léegi de moom couple la moom boo xamante ni moom doy na waar de. Waxuma ki njaaloo ca Inde de, ñu wulli ko, ñu woo 15 waxambaane ñu wulli ko de. Couple bi dëkke woon di jaay yàmba kay laa wax man. Ah, waaye yéen Sénégal gi nii rek lañ koy wàcc, waaye la xew ca Inde de ko fi xewaloon mu neex de. Ñaw jàpp xale bu jigéen bi rek téem di wulli di wulli, 15 personnes dóor ba mu perte connaissance. Ñu ne ko nag far force waa ji nga doon njaalool moom ngay nekkal. Ñaw ñaw, loolu de bu amoon fii léegi léegi njaaloo jeex léegi. Ah, jaaw waay jaaw. Aca kon gars yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Bàjjan Xuja asuxule maa ngi koy nii bu baax a baax, di bëggee toute la mi fa jaageen jëf.